Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Wa an Xusayfata radiyallahu anhu qaala: kaana nabiyu sallallahu alayhi wa sallam iza axaza madja'ahu min al-layli wada'a yadahu taxta qaddihi summa yaqul: allahumma bismika amuutu wa ahya. Wa iza stayqaza qaala: alhamdulillahi allazi ahyaana ba'dama amatana wa ilayhi nusur. Rawahul Buxaari. Jële nañ ci Xusayfa, yal na ko Yàlla gërëm, mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam de daan def suy ñëw suy tëdd guddi, nee na da daan teg loxoom bu tëdd ba ci ron lexam bu tëdd ba. Su ko defee mu daldi wax ne: yow Yàlla, ci sa tur lay dee te ci lay dundee. Su yeewoo nag ci suba gi mu wax ne: sant naa Yàlla mi nga xam ne moo ma dundal ginnaaw bu ma dee, te ci moom lañuy dimbandikoo, te ci moom lañuy dellu. Kon lii la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan def su daan tëdd guddi la doon wax, su yeewu tamit loolu la doon wax. Lu mu doon wax buy tëdd? Allahumma bismika amuutu wa ahya. Su yeewoo mu ne: alhamdulillahi alladi ahyaana ba'dama amatana wa ilayhi nusur.